Asalaamaaleykum yéen ñi safoo Kéwoulo TV, Kéwoulo Info. Tey dañoo ñëwoon wàcc parcelle, ñu signalé ñu fi inondation boo xam dafa am ci biir marché bi. Ñu bëggoon ñëw waxtaan ak askan wi lan moo leen métti ci ndox mi ak mbalit mi. Bi ñu ñëwee ànd nañu ak suñuy technicien, gis neen ndox mi ci ginnaaw ak mbalit mi. Dañuy ñëw dégg suñu micro léegi léegi ñi nga xam ñoo fiy liggéey ak ñi fi yeewoo, ñu wax ñu ban métti la ñuy dund ci ndox mi ak mbalit mi. Léegi léegi lay doon.
Waaw, dëgg la moom, xam nga loolu moom li nga xam ni loolu moom dëgg la, parce que li métti na lool, parce que mbalit yi kese moom te mooy démb ba léegi mbalit maa ngi fi ba léegi, démb ba léegi mbalit mu tout le temps mu ngi fi. Mais am na xamante côté boo xamante am nga te dëkk fii Sénégal la, am na xamante ni te boo waxee am na duñ ko ci leneen, te fekkee li nga xamoon dëgg la. Lii waru am Sénégal fii si marché bi toll nii, parce que da ngay xam am na xamante dañuy yor lekk boo xamante ni tey loolu foog nga soraale ay ndugg wala nga yor sa mburu nga boo lekk ay weñ yi si taxaw, loolu yëpp dañ ko war a solaare. Mais métti na lool, wax dëgg métti na.
Ban message ngay lancé autorités yi nga xam ñoo ŋànk marché bi?
Waaw, dama lancer message boo xamante ne si mairie bi ñu gën a muy liggéey nag, mu gën a jàpp ci yëf yi, ndax wax dëgg la li métti na lool ci population bu toll nii. Te am na si boobu léegi am na xamante ne dañuy toog liggéeyuñu, defuñu dara, te marché bi tey am na xamante ne moom lu Yàlla xam doy na. Mais man lu ma bëgg a wax si mbooloo li ngeen def nii, macha Allah, lii rafet na lool. Mais nit moom da nga war a sant Yàlla, ndax lii Yàlla moo ko def. Comme Yàlla moo ko def, dañuy sant Yàlla. Ñi xamante ni tey ay jàmm lañ, ñi xamante ni waa marché bi ñi fiy nekk ak waa mairie bi ñu ngi liggéey, mais damay ñaan Yàlla ñu gën a continuer liggéey bi. Vraiment macha Allah, lii moom ñu gën a continuer rek si liggéey bi rek.
Tur bi ak sant.
Maaleykum salaam, man la Baye Cissé dëkk Cambérène. Waaw, ñoo ngi leen nuyu ku nekk seen tur seen sant, di leen ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ñëw fii parcelle, fii parcelle fan la précisément?
Waaye saa nii yaa ngi unité 17 quoi.
Unité 17.
Waaw, yaa ngi.
Ñu gis fii ndox bi ak ni mu tagatembe dem beeg dikk bi, mbalit yi, ndox bi di xeeñ di génne odeur boo xam ne kenn xamul lan la ci inondation bi, lan ngeen ci mën a?
Dëgg la, waa mais ñun dañoo am ay njiit, ñun dañoo am ay njiit quoi, muy Jamil moom la fi Yàlla teg, moo nekk monsieur le maire parcelle. À part Jamil nag, Moussa Sy moo fi nekkoon. Moussa Sy nag moo ngi si doon liggéey ci jéego yu naaj, moom jéego yu rafet, mais ñun dañoo sonn quoi gaan, wax dëgg Yàlla dañoo sonn, dañoo sonn si dëkk bi. Fii dafa métti trop, bu tawee xool lu ñuy daj fii marché bi, lii rafetul quoi. Lii waroon nañ fi def ay taux canal yi nga xam ne lépp day dem géej, mais instant nii sonn nañ sonn ba nga xam ne instant nii Yàlla moo ñuy suturaal rek. Mais démb si bërki démb xaw ma ay dee ñoo fi naroon am fii nii, plus de trois morts, mais Yàlla ak mbaaxam xam nga ak suñu jàmbaar moo tax ñu génne ñooñu. Mais ay xale yu ndaw nekk si ndox mi di dee, far Yàlla ndox mi ñu mëdd, bu ñu woon ñun dañuy dee. Te loolu nag monsieur le maire Jamil ñoo nga si ñaan te Yàlla tax nga defar fii quoi. Parcelle moom yomb na defar quoi, parcelle yomb na defar.
Fii ñaata at yéen a ngi fiy constaté ndox bi di fi taal?
Avant may judd man, avant may judd ndox maa ngi fii. Avant man instant rek am naa 35 ans, te instant avant may judd ndox maa ngi fi ba léegi. Moussa Sy defaru fi, maire bu bees bi defaru fi dara, wax fa dëgg Yàlla dara defaru.
Boo avancé ba ci kanam da ngay gis mbalit mi ak ndox mi dañoo joxal.
Waaye xeeñ xunu la def, man dama siburu démb ba léegi damaa feebar ndax mbalit mi. Loolu naa dama feebar démb ba léegi. Hôpital CTO laa jógee démb, mais lii rafetul quoi. Doo duggee Dakar amul lii, yow dem nga Dakar xam nga ne si banlieue ngeen dem, Parcelle, Pikine, Guédiawaye, Diamaguène, mais biir Dakar amul lii. Mais pourquoi biir Dakar du amul lii? Ñun dañoo war a waaw, fii dafa war a naat, fii dafa war a naat, Yàlla xam na ko. Fii chaque jour marché bi dafiy dugal ay millions. Marché bi man maa la wax li, marché bi chaque jour dañ fi dugal million, te maire bi da see am wàll. Maire bi nañu defar te Yàlla tax defar fii ba pare. Aussi tamit stade bi xoolal defar nañ ko, bu ñu defaree stade yi te defaruñu tëli bi moog zéro yam, bu ñu defaree stade bi te defaruñu tëli moog zéro yam. Ñu dañoo sonn quoi, barki alxuraan dañoo sonn si ndox mi. Te instant nii chaque jour, chaque at ñu dugal leen fi ay milliards et milliards, mais ñu duñ gis dara. Chaque instant inondation bi dafay bari trop te ñun duñ gis dërëm. Mais loolu xaalis boobu fu mu dugg, xaalis boobu ma laay laaj fu mu dugg, état fu mu dugg. Macky Sall nag ñun jëriñ teg ñu loxo quoi si tëli bi. Man ñun ñoo ngi liggéey, ñoo ngi yor suñu saak di ndangi ndangi di wër di jaay. Loolu moo gën a rafet nga jàppale jeunes yi. Jàppale bi mooy ça veut dire nga defar tëli bi, xam nga mu normal, ñu siy mën a dox normal, mbalit yeeg yëpp ngeen jàppale nag te Yàlla tax quoi, ñu dañoo sonn.
Salaamaaleykum mbokk auditeur, maa ngi leen di nuyu, man la Khadija.
Khady?
Khadija.
Khadija, Khadija, loo ñu mën a wax ci parcelle unité 17 bi ñu ñëw nga gis ndox mi nekk fii ak jaxasoo mbalit mi, inondation bi?
Waaw, inondation yi borom sareet yi la, parce que mbalit mii ñuy gàddu nii tamit da ngay gis ni toog biir këram oto mbalit korne mu war a génn tuur mbalit, mu toog ba heure bu ko neex génn sotti ko ci digg tali bi. Ñiy defar rigole yi en même temps, chaque jour ngay defar rigole yi, ñuy jëlaat mbalit mi di ko siy sottiyaat. Bu ñu jógee ñu ne monsieur le maire deful, te monsieur le maire tamit d'ailleurs moo ngi jéem lu mu mën.
Te dëkk bi ñoo ko bokk, dañ koo war a rafetal, yeesal ko. Mais da ngay gis ni jaay ba pare jël mbalit bi tuur, ne la mboor mbalitu buur la. Mbalit yi borom sareet yi la ak borom kër yi la, jeggi la. Buñ naree tuur mbalit duñ ko tuur, dañuy toog ba mu neex leen gari seen mbalit fay borom sareet yi ñuy tuur. Ah, di def lu leen neex. Boo ci waxee ñu dagal la ay saaga ndey, boo waxee ñu ne la li waroo ko wax. Da ngay gis ni gàddu mbalitam tuur. Xoolal ambulant yi ba seen jaali yëpp ñi jaay ba pare tuur. Boo leen waxee ñu ne la waroo wax, te fas yi mooy loolu. Mbalit yi tamit ba jéggi oto mbalit ñooy ñu war a tuur, duñu tuur. Boo leen ko wax ñu dagal la ay saaga ndey, ñu lay kaas na la loolu ngay wax waroo ko teg ci yoon. Boo leen waxee ñu daggal la ay saaga ndey mbaa génne la ay paaka, ndax loolu la ñu yaakaar, loolu la ñu xam. Dëkk nag bu ñu bëggee réew évoluer, réew mi ñu ñoo ko war a defar, njëkk ak sàmm suñu kaaraange ba pare. Mooy nit boo gisee fu ngay jaay, da ngay jaay ba pare nga defar ba mu set ba pare. D'ailleurs bu ndox mi ñëwee mu am fu muy jàll, mais yaa ngi bëgg a set setal, nawet jot doo am foo jàll, ngeen jël mbalit tamit di ko ciy tuur. Am na loo xam ne war nañ koo jëm sàmm suñu kàddu. Réew mi ñoo ko bokk tamit, gouvernement bi nañu gestu ci mbënnum Sénégal bi. Metti na trop, mbënn mi metti na ak travaux yi nekk ci dëkk bi. Dëkk bi daal nañu gestu askan gi, metti na, sonn nañ, taay nañ. Xoolal garage bi, xoolal tilim bi yëpp, xoolal mbalit mi yëpp, mbënn mi ngay jéggi si ndox yi tilim yi ji dugg. Am na loo xam ne tamit rafetul, dëkk bi ñoo ko moom.
Jaajëf Khadija, ñoo ngi lay jaajëf. Di safoo Kéwoulo TV, Kéwoulo Info, newoon nañ leen dinañ dem biir parcelle xool leen inondation bi fi am. Récemment dem nañ ci biir marché bi, déglu ngeen askan wi li ñuy wax ci li nga xamante ni moo di nawet ak ndox bi. Sama ginnaaw fii yéen a ngi gis fii unité 12, ndox bi fi nekk, trafic bi, transport bi daf koy yeexal. Lu mu ci mënti doon dinañ leen toppaatal yeneen cas yi nga xamante ni 3 fan yi ndox yi am na fa. Ñu leen jox dig daje, di leen jaajëfal bu baax a baax ci Kéwoulo TV, Kéwoulo Info. Jërë ngeen.